Wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu waa groupe As-Samadiyya yëpp, di tàmbalee ci Sëriñ Abdou Samad Mbacke, di ko nuyu bu baax te di ko ziare te di ko sant bu baax a baax. Di nuyu maam Sëriñ Samb te di la sant ci ni ngay taxawoo liggéey bi. Man la docteur Ousmane Gueye, du chirurgien, di directeur hôpital Ourossogui, fas yéene jublu ci liggéey bi. Bismillah. Waaw mbokk yi, di nuyoo bu baax, di wax ne li ñuy war a waxtaane tey muy feebaru hémorroïde. Damay leer ne hémorroïde baatu tubaab la, baatu français la. Hémorroïde cër la, maanaam ni ñuy waxee bët, wax bakkan, wax nopp, ci suufu doomu aadama su borom dafa def ay mbuus, mbuus yooyu la ñuy wooyee hémorroïde. Kon comme ni wolof di waxee, dama am loxo, xam nga nit ki tàggoot ak loxo, waaye su amee loxo bu am taab mu ne dama am loxo. Ci wàllu docteur itam ñaare bu nit ki amee feebaru suuf te mu jóge ci cër yooyu ñuy wax hémorroïde, veine yooyu, su boobaa ci lay wax ne man dama am feebaru hémorroïde wala mooy dama am hémorroïde. Kon ñi mën a jàpp ne li ñuy wax hémorroïde moom doomu aadama yëpp ko am. Cër la bu nekk ci suuf doomu aadama, def ay mbuus, am ay sititu deret yu koy jox deret ak yu fay jële deret di ko yóbbu, comme ni ko cër yëpp yi defee. Li hémorroïde xaw a wuuteeg cër yu bari nag mooy ay mbuus la yoo xam ne dafay daje ci deret dafa bari, mu am itam li muy jëriñ, te sidit bi koy bi jële deret ci hémorroïde bi ci mbuus yooyu di ko yóbbu, mën nañu wax ne daanaka day dem directement ca xol ba, ndax fi muy jaar yëpp bu weesoo res wi ay selibe yoon lay jaar, yeneen siditu deret fekk ko fa, mu ànd ak deret jooju continuer. Nga xam ne deret di jóge ci mbuusu hémorroïde yi day yéeg ba taseeg deret ji jóge ci butéel gu mag gi, mu ànd ak moom continuer ba taseeg deret bi jóge ci gàddaam bi, mu ànd ak moom yéeg ba àgg ci biir res wi. Res wi segg ko, am lu mu fa liggéey, su noppee jaale ko ci yeneen sidditu deret yi nekk ci kaw res wa. Foofu lay bëtt nag wuti dënn ba, dugg directement ci biir xol bi. Ñeenti kàmb yi nga xam ne moo nekk ci xol bi nga xam ne kàmb gi nga xam ne mooy recevoir deret ji, boobaa bu ko jëlee nag ci la koy jàllale mu dem ci xëtër ya, xëtër ya noyyi, génnee gaz carbonique bi, gaz bi nga xam ne maanaam yaram bi soxlawu ko, jël ci ngelaw li nga xam ne moom la suñu borom jox, tànn ca la nga xam ne mooy oxygène, delloo ko ci beneen siditu deret bu jëm ca xol ba, xol ba jël ko séddale waat ko yaram bi, muy wàcc di wàcc di wàcc di wàcc agsi ci butit yu sew yi, continuer ba na muy agsee ci mbuusu hémorroïde ya, mu daal nekk benn cycle bu fermé, mel ne lam nga xam day dem di dikk, noonu lay circuler. Mbuus yooyu nag day mbuus yu am solo, muy mbuusu hémorroïde yooyu, waaye su normalee dafay tafu ba nga xam ne daanaka nit ki du ko bàyyi xel. Bari na cëri doomu aadama yoo xam ne mi ngi ci nit, waaye su normalee dafay tafu tafu goo xam ne daanaka du romb aw lu mel ne xobu niim, du ko ëpp wala du weesu lépp lu mat fepp dugub. Bu feebaru daanaka du weesu loolu. Mbuus yooyu nag dafa nekk ci suuf, am lu muy jariñ, bari na ak deret, te bépp cër bu bari deret su gaañoo wér da ko yomb. Te xam nga suuf ni ko su borom bindee, nit di lekk ci kaw di deme ci suuf ba noppi nekk kuy taxaw ci ñaari tànkam. Ku ko bàyyi xel rek, sol ci kaw, wiide ci suuf, ba pare samp mu taxaw, wiidaas ba féete suuf. Kon fokk saañ ba dëgër. Saañ boobu nag bu weesoo siddit yi nga xam ne day mel ne roccital di téye suuf gi, mën a téye yi nga xam ne mooy dugub ju dëgër ji, am na ci lu naqari téye mooy ngelaw. Ngelaw loolee nag pour mu bañ di rëcc, lu nit ki bëgg ko la koy téye ba du rëcc, bokk na ci hémorroïde. Ci suuf dafay mel ne ay baaraam yu roofaloo, comme nga jël nit ku jël ñaari loxoom roofalante ay baaraamam, dana roofaloo roofaloo goo xam ne Boo ci sotti woon ndox sax, bu ko téyee ba mu dëgër, mën naa am du senn, mën naa am du seeb. Mbuus yooyu di mbuusu hémorroïde nag, ni mu baree deret ba noppi, der wi ko muur mook deru biir gimiñ a yem. Ni biir gimiñ bindoo noonu la bindoo, dafa nooy. Moo tax daanaka su gaañoo wér da ko yomb, ndax ñu bare bu ñu bàyyee xel gimiñ, boo naanee lu tàng ba mu futt sax, wala nga mat saw lamiñ, wala deru gimiñ sax bu amee aw as ndagg-ndagg ba nga jàpp der ba génnee sax, boo toogee waxtu daanaka doo ko bàyyi xel, bu ci suba saa mu wér. Loolu kéemaan su borom noonu la liggéeyee suuf itam, ba nga xam ne ndax nit léeg-léeg mu seere wala ci lam lekkoon lu mel ne bi yax nekk ca, wala ak damitu weñ, wala seetu sax yu mel noonu, mën na gaañ ci suufam. Te suuf ga nag bu gaañu ci biir suuf ga, yaakaar naa xel xalaatul di ko pansement comme ku gaañ ci biti. La koy wéral nag, li ko waral mooy mbuusu hémorroïde yooyu dafa bari deret, suuf dafa bari deret, bari deret goo xam ne lim nekk deru biir comme ni deru gémmiñ mel, mbuusu hémorroïde nekk su fees dell ak deret, bu amee gaañu gaañu daanaka balaa yàgg rek mu daal di wér. Loolu nag xam guñ ko xam, xam ne bari na deret muy benn, xam itam ne deret ji ñëw ci mbuus yooyu suy dellu daanaka day dem directement ca xol ba, comme ni ma ko waxee woon sànq, bu dul res bi muy jaar rek continuer, daanaka amul feneen lu koy téye. Xam guñ ko xam nag moo tax ci wàllu médecine ñiy liggéey garab yi créé li ñuy wax suppositoire. Mu nekk garab goo xam ne ab sàll la bu ñu dugal ci suufu nit, nga xam ne garab googu tey nit mën naa ñëw jàmbat baaraamu tànk buy metti, nga bindal ko lu muy dugal ci ginnaawam. Nit mën naa jàmbat bopp buy metti, ñu bindal ko lu ñuy dugal ci ginnaawam. Nit mën naa jàmbat lu bare bari ci yaramam, ñu dugal ko lu ñuy dugal ci ginnaawam. Lañ ci jublu mooy suñ ko dugalee foofa, daj da ko daal di manq manq bu gaaw, te bu manqee garab ga doo koy daal di jaar la ci deret ja, mu daal dem daal di jaar ci res wa. Te loolu muy lu am solo, ndax lépp lu doomu aadama jëfandikoo foo mu jaar ci res wa, res wa segg ko, la cay tooke wala mën a lore, res wa téye ko, la ca baax mu doog a bàyyi mu continuer. Kon mbuusu hémorroïde tax mu am solo mooy boo ñu ci defee suppositoire boobee, day joxe manq manq bu gaaw, ndax daa bari deret, yóbbu ko directement fa muy taxaw ko su néew mooy res wa, res wa daal koy segg la ca baaxul wala mu am risque wala mu ëpp, mu téye ko, la ca des mu continuer directement ci xol bi, xol bi jël ko comme ni ma ko expliqué woon sànq, jox xëtale ñu segg génne wàllu ngelaw ak yooyu, la ci des mu daal koy séddale ci yaram wi. Moo tax loolu moo waral kon moo tax itam ñi mën cee seetlu ñetti mbir. Lu tax nit su amee feebaru hémorroïde muy nàcc lu bari, mooy kon mbuus yooyee bari deret moo bënn di seeb wala muy sereti. Waaye itam garabu suppositoire bu ñu ko joxee nit ci suufam ak luñ ca mën a bëgg a faj, muy bopp buy metteeg, muy tàngooru yaram ak muy tànk bu metteeg, lu mën a doon, dañuy gis ne ci saa si daanaka bu toogee ab diir su mat 15 minute rek mu commencé di sedd. Kon moo gën a gaaw doom bi nga xam ne danga koo naan, mu war a dugg ci mbàq, mbaax gi wal ko, jàll ko ci butit yu sew ya, mu segg ko, reesal ko, doog ko dugal ci deret ji. Temps ba muy jël moo gën a yàgg bi nga xam ne dañ ko dugal ci suuf. Boobu deret ji ko daal di manq manq bu xaw a gaaw, dal koy jàllale mu wuti xol ba, xol ba commencé séddale. Moo tax ci wàllu fajum docteur, garab yi ñuy joxe moom la ñuy wax les voies d'administration, mooy fi ñuy jaarle ngir dugal garab gi ci yaramu doomu aadama. Kon bi ci jiitu gën cee gaaw pikiir la, ndax pikiir dañ koy def ci deret directement rek, mu daal dugg ci deret ji, daal dem ci xol ba, xol ba séddale. Moo gën a gaaw. Moo tax na saa bu nit amee yenn situation yi, yenn nekkin yi, ci saa si pikiir lañ koy defal. Su booba jàllee, léegi gis nga ñuy def pompe ci bakkan, comme ki am asthme, wala pompe wala lu ñu dugal ci suufu làmmiñ, képp ko mu seey, dañuy wax comprimé sublingual, wala boo xam ne dañ koy dugal ci suufu nit, muy suppositoire yooyu, comprimé yi naan doog a ñëw.
Noonu la ñu, loolu mooy yoon yi nga xam ne ci la ñuy wàllum faj di jaar ba ci la ñuy taf ci kaw deru yaram. Xam nga ñu xam mbuusu hémorroïde itam moo tax kon ne fu bari deret bu gaañoo wér dafay gaaw ci moom. Moo tax nit suñ ko opéré ci suufam foofu duñ ko pansement, duñ fa def dara, duñ koy bàyyi mu féex, di ko wax rek dee ko raxas muy set. Foofu rek ngay gis góom boo xam ne ab góom nga opéré mu am góom, ñi bàyyi ay dem àll di jaar ci kawam di dem te du def dët. Mbirum kéemaan su borom dëgg ngoog. Foofu rek nga ñuy def góom opéré ko, wacc fa góom bu mag ba pare kenn du ko ñaw, ndax suñ ko ñawee bu tëjoo mën naa def infection ci biir, waaye kenn du ko ñaw ba noppi dem àll yi di jaar ci kawam dem ak dikk, di fa stocké wu di dem ak dikk te du ko masa def dëtt wala dara. Kon ci gàttal mën nañ yemale foofu ci nekkinu hémorroïde. Léegi nag lan mooy waral nit ki toobam yàgg mu jàmbat hémorroïde? Mën na jóge ci mu yëg ci suufam luy lu ko jaaxal, di yëngatu, di ñamu ñami, mel ne sànq la ñuy dox te du xam lu mu doon. Mu teel a dem ci docteur mu seet ko ne ko yow kat da nga commencé def feebaru hémorroïde. Mën na jóge itam ci muy dem wanag noppi fi muy laaboo daj lu mel ne picc, bi mu commencé laabo rek mu daal duggaat ci biir, dootu ko daj ci biti. Mën na itam mu yëg ko ci dem wanag mu def lu mel ne ay picc, mel ne comme ni ñu koy waxee weenu bëy, mu daj ko ci biti laabu, mën cee compter ñaar, ñett ba ñeent sax ba juróom léeg-léeg. Su ko ñu waxee loxo mu dellu, loolu tam dana ni feeñe. Mën na ko yëg itam ci su yàggee ba yàgg, suy demee wanag mu génn, mu jëm ko delloo mu bañ, des ci biti. Kon mën na ko yëgee noonu, du xam lu mu doon, ñu mu dem ñu seet ko ne ko da nga am feebaru hémorroïde. Baatu seet bi danaa ci dellusiwaat lu baree baree bare, ndax man dama jàpp ne feek demul ñu seet ko rek ba mu def boppam mukk ne feebaru hémorroïde la. Feek demul bañ seet ko rek ba mu jàppee ne am na feebaru hémorroïde. Mën na ko yëg itam ci dem wanag mu serti deret, mu gis ko ci sees bi mu toogoon, wala mu yëg muy nàcc def toq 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 te arrêté ba fokk mu toog fa ab diir mu doog a bàyyi, wala mu dem ba mu yàgg muy sotti lu baree bare loo xam da koy jaaxal. Kon noonu la nit ki di yëgee am lu mu jàmbat, dem ci docteur mu seet ko ne ko da nga am feebaru hémorroïde. Li tax may insister ci seet bi mooy seet ak joxe garab bokkut, te jàpp naa ne itam ci li ma ci xamagul tey mboolem faj yëpp docteur képp moo ci seet hémorroïde. Ndax seet hémorroïde fekk nit ki dindiwul kersa ga, summi nit ki tubayam, sol gant, jël baaraamam làmb daj, fekk nit ki defu ko, jàpp naa ne kooku xamagul ba xam am na hémorroïde wala déet. Te di ko jéem a faj hémorroïde mu nekk docteur ak ku mën a doon, damay jàpp ne njuumte la, te loolu dinaa ci jël seet. Kon li ma waxoon sànq rek mooy ngir ñu mën a wax ne nit ki am na feebar hémorroïde, seet da cee mënta ñàkk. Seet gi nag muy ci soxna muy ci góor, yii mënu cee ñàkk. Dindi kersa gi, mën a jàkkaarloo suuf gi xool ko, sol gant, am luñ ci tooyal ba mu ratax, dugal ko ci biir, làmbu ba daj mbuusu hémorroïde yi, xam ne lii hémorroïde la, làmb ko ba daj ko. Su boobaa nag léegi ci yooyu buñ ci sukkandikoo, la ci des kon mooy faj ma joxe wàllu garab. Su boobaa nag ku ci nekk la dal sa xel mën nga ko def, bu fekkee day loo xam ne du luy gaañ.
Su boobaa itam képp kuy faj te yow jàpp nga ne li ngay fajkat baax na ndax yaa ngi ci am résultat, su boobaa kon am nga sañ-sañu faj. Waaye feek seet boobu amul, nit lu ay garabam baax baax baax, muy docteur ak wala keneen, lum ca yàgg yàgg yàgg, lum ca am am résultat, na xam ne mi ngi ci ñuumte. Ndax nit dina mas a jaar ci loxoom jàll, weddi garabam ya te garab yi dara sikku ca. Nit dana jaar ci loxoom jàll, ñàkk ci bakkanam te hémorroïde du rey. Ma insisté ci loolu, hémorroïde du rey nit. Man de mosuma gis ci téere fu ñu ko jàngale ñu ne hémorroïde rey na nit. Mosuñu itam gis ci benn hôpital bu ñu mës a nekk nit faatu ñu ne hémorroïde moo ko rey. Mosuñu itam dégg benn yoon nit docteur bu wax ne nit dafa amoon hémorroïde moo ko rey. Kon hémorroïde niñ ko garaawale demewu ni, du rey kenn. Am na feebar yu du rey, waaye nag soo ko négligé nag conséquence feebar ba mën naa rey. Ndax mi ngi mel ne tey nit kuy nàcc, nga nàcc ci baaraam wala nga nàcc ci loxo wala nga nàcc ci biir wala nga nàcc ci hémorroïde bi ñooy am. Boo ko fajul bu yàggee nàcc boobee mën naa jur yeneen conséquence, mën naa rey. Waaye hémorroïde bi ci boppam du rey nit. Kon kay nàcc am na foo xam ne yaakaar naa bu fa àggee dana dem hôpital, ñu sol ko deret def la ca war. Kon su boobaa hémorroïde bi mënu ko faat. Kon hémorroïde du rey nit, hémorroïde du rey nit. Kon nañu bàyyi xel seet bi ni Yàlla jaglelee docteur moom mu am moom képp ñu may ko moom muy seet jabet, keneen kuy jéem a faj doog a faj. Nañu jël hémorroïde boole ko ci yooyu nga xam ne ku ko jàmbat na dem docteur seet ba dëggal ne moom la, kuy jéem a faj nga doog a faj. Ndax ku ko deful nit dana ñëw ci yow des ci say loxo, nit dana ñëw ci yow weddi sa garab, ñàkk yàq sa der, te fekk say garab baax na, aay nga, waaye la ko daloon moo dul hémorroïde. Kon bu loolu jàllee, li am solo ci hémorroïde mooy seet gi ci baaraam. Li ñuy rataxal ci baaraam bi ngir rek su baaraam bi dugg mu yomb, mu bañ a gaañ nit ki rek lañ ci jublu. Bu solee gaa am lu mu ci def lu ratax loo xam ne day dalal métit sax, ba docteur bi su koy seet nit ki du ci yëg benn métit. Daanaka loolu doy na ci sëkk. Bu loolu jàllee ne bu fekkee ne hémorroïde boo xam ne dañ cee xaw a ñaaw njort wala ñu ngi nattable wala dafa tuuti mu ëpp itam, mees naa def rajo. Daanaka benn rajo la am, benn rajo képp la am, moom la ñuy wax anurectoscopie. Lu asraakol lay doon su ndaw, lu mel ne tube, ab lu mel ne tube la, damaa jum. Moom la ñuy dugal ci suuf di yër di xool di seen hémorroïde bi, wala ñu boole ko caméra moo di ko projeté ci ab télé nga di ko jàkkaarloo mu xam ne lii hémorroïde la. Benn façon seet boobu la am ci rajo bu ñuy def ci hémorroïde, amul beneen. Waaw, bu loolu jàllee nag kon ma dellu si li tax ma doon insister ne hémorroïde fokk docteur ko seet. Dafa cee bari feebar yoo xam ne dafa nekk ci suufu doomu aadama, nit te nit ki mu dal, comme baatu hémorroïde dafa siiw lool, ñu bari di ko wax ci rajo yeeg di ko publicité, lépp lu ko dal ci suuf day jàppe ne feebaru hémorroïde la. Te feebar yooyu docteur xam ko bu yàgg di ko faj, te bokkuñu ak hémorroïde, te ñoom ñoo yées hémorroïde. Hémorroïde moo leen feebaru suuf yi moo ci ëpp yërmande, moo ci gën. Danaa ci lim ñett. Nit dana am taab ci suuf, dana am taab ci suuf. Taab googee day jekki-jekki suufam am lu ci neewi, mën na ko daj sax ci gémmiñ gi, def lu mel ne bouton, commencé di metti, di ñam-ñami, di togg comme niñ ko xamee ci taab, di wëngi-wëngi. Bu continuer moom yaram bi commencé di tàng ba toog daanaka du ko man, commencé lekk daanaka du ko soxla, am mettit boo xam ne guddeeg bëccëg du dàkk benn yoon. Mën na caay dem ba commencé di jeex, mën na dem ba koo gis xam ne kii daa wopp, ànd ko tàngoor lool. Loolu taabu suuf la, nit ki nag mën na jàppe ni hémorroïde la.
Te taab la. Te loolu suñ ko teel te faj mën na jur ay jafe-jafe yu doy waar, mën na yàq suuf lu bari. Bu nit ki amee sens dëgg nag, mën na jekk-jekk sax benn bis rek mu bënn rek ne tëf, sànni deret ju baree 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 bare, ànd ak dëtt ju xeeñ xunn, joo xam ne fépp fu mu nekk sax boo def ndànk weñ yi wër ko. Loolu la ñuy wax abcès anal, mooy taabu suuf. Su bënnee nag ba sotti dëtt ji, nit ki daal di féex nag am jàmm. Bu demee dema dem ba tab ga wér ba amatul dëtt ju génn, dafay bàyyi ñaari am pax mu sew moo xam ne moom mën na ci bañ a bàyyi xel. Day jekk-jekk benn bis rek gis ne saa bu summee yëri njiitlaayam gis ci mu def ab tache bu xaw a am xet, xaw a salte, ab tache bu ndaw. Wala su tegee loxoom gis mu def ab tache bu xaw a salte, am lu ci toq lu xaw a mel lu mboq. Su làmbee daj lu mel ne as mbën mbën. Bu jëlee garab léeg-léeg mu tëju ba mu ne jeex na. Bu demee mu yàgg mu dellusiwaat. Bu demee ci docteur mu bind garab jox ko mu naan, bu yàggee mu tëjuwaat. Bu demee mu yàgg mu bënnaat génnaat di xeliwaat. Loolu nit ki mën na ko yor 20 at du tàggoog moom. Te départ ba yëpp ak tab la woon, ñi koy wax abcès anal, mooy dem ba bënnal boppam bàyyi fam pax, pax moo xam ne dañ koy misaal ak raakolu big, am bën bën ca biir fa dugub jee jaar, am bën bën ci bitti ci peggi suuf si, peggi suufu nit ki nga xam ne bokk la fi dem àll yi jaar, waaye ca pegg yee tuuti rek bën bën bay ba ci bitti foofu lay nekk. Ñaar yooyu di communiquer nag moo tax léeg-léeg bu nit ki séeréwut dem àllam xaw a yolam, biiram xaw a daw, ndox yee jaar ci raakol soosee di génn, dal di wunniwaat tàggu ci wunni bu yam, ndax raakol boobu day raakol boobu boo xam ne deret aggu ca. Kon nit ki lu mu naan naan garab, bën bën boobu du wér, raakol boobu du wér. Moo tax nit mën na ko yor ba 20 at du tàggoog moom. Loolu la ñuy wax fistule anal. Fistule, tul bi am na ci tul, fistule anal, fistule lañ koy wax ci tubaab. Loolu nag lu dul opération mun ko faj, du opération bu jafe, waaye macha Allah bu ñu ko opéré nit ki mën na ci jóge tàggoo moom ba faaw. Ñaareel bi feebar mooy nit ki toog ba mu yàgg mu seere woon wala daal dem na wanag jekk-jekk mel na lu yëg lu teppeeku, mu metti metti lool. Metti boobu nag dafa am nu màndarga, ñetti màndarga yi lañ koy xamee. Waxtu wi dem nit ki dem wanag day saf lool, te muy nekk ci xaaju yaramam. Li ëpp ci góor, bu dee góor day wuti ndunk-ndunk ga ci xaajale ba fi bu doon montre daal ci midi fi 12 heures nekk, bu doon montre aiguille foofu lay nekk, wuti ndunk-ndunk ga nekk lu tuuti, waaye ci biir fi muy demee lay doon, ci bunt bi. Boo koy xool ci biti doo ko gis, waaye ci biir tuuti rek foofu lay nekk, nekk as xar-xar su ndaw. Li ëpp ci jigéen ñi nag fi wuti seen pëy foofu lay nekk. Bu doon ci montre aiguille dañuy jàpp ci wax 6 heures, boo ko maanaam bu nit ki juutu woon ñu di ko xool day nekk 6 heures. Bu dee góor li ëpp fi midi tollool lay nekk, wuti ci nunk-nunk, bu dee jigéen fi wuti payam. Fett fett boobu nag as fett fett lay doon, mën na su ko méngalee ku sofe, comme ku sofe ni muy mel rek. Day mel nit bu tëddee woon wet ni gémmiñam di bindoo, nga xam ne bu sofee nekk ca kaw bu dee góor, bu dee nekk ci suuf bu dee jigéen, li ci ëpp noonu lay bindoo. Diggante ñaar tuñ yooyu nag nga xam ne fi la sofe bi nekk, comme bu deen gémmiñ dagg-dagg su tuuti soosu, ku ne xam ne ne boo xàqataayee di bëgg a dee, ñi masa dal xam nañ ci dara. Bu la joxoon mango ne am xàmpal doo ko def, bu ñanoon ŋaar doo ko nangu. Waaye comme suuf yilifuñ ko comme ni ñu yilifa suñu gémmiñ ba naan dama ci dugal léegi du ma ci dugal lii, la fa war a jaar dafay jaar, ndax ci biir lay jóge war a génn te day génn, ah duñ ci am contrôle. Moo waral toujours muy teppi ko rek, di teppi ko, ndax ku sofee moom dana moytu lu bari, ndax day sol waaye du yàbbi, alors que ci suuf des di yàbbi waaye des ci sol. Loolu nag métti bi ñetti màndarga lay am.
Waxtu wi nit ki dem wanag mu metti, su demee wanag ba laab ba noppi dana sedd ab diir lu mat 10 minutes, 20 minutes yoo xam daanaka danaan jeex na, yëgatuma dara. Bu jekk-jekk rek takkarnaase waat, daal déclenché nag. Su boobaa nag métti boobu mën naa tar lool te mën naa dem ba 6 waxtu, nga xam ne nit ki su xëyoon suba teel dem wanag daanaka du mën a xëy liggéey. Ba day waral ñenn ñi sax dañuy saf dem wanag, waaye bañ a yàq seen bëccëg dana tax dañ ko mutale muñ ko ba guddi jot ba ñëpp tëdd ñu doog a dem ci wanag ba. Bu ñu fa demee di fa wànguraay sonn fa lool. Buñ ci jógee nag ñu tëdd seen lal ab diir lu mat 20 minutes, 30 minutes mu déclenché, guddi gi yëpp yàqu. Ñu fanaane ko ba asamaan set mu doog a sedd. Ba ñenn ñi dañuy obligé am waxtu ñuy dem wanag ak waxtu ñuy moytu, ndax su demee wanag rek dañuy bëgg a dee, dutuñu liggéey, dutuñu mën def dara, ba dañuy moytu bëccëg gi. Loolu sax yàq na ay sëy. Jigéen goo xam ne nii di waajal borom këram dugg ci wanag, dem fa wanag fi métit ba déclenché ba du mën a boole borom këram ndax métit ba day indi sa jafe-jafe ci kër. Ci góor gi jàpp ne ndax soxna si daa doy waar, te fekk demul noonu, métit baa koy bëgg a rey, mu dëkkee dem hôpital ak a ñëw. Feebar yooyu moo gën a sonal nit ñi. Feebar bi bi wax nii moo gën a sonal nit ñi, ndax boo demee ci kii faj cosaan wala docteur mën a jàppee ne hémorroïde la, bu tàyyee seet rek di la jox garabu hémorroïde, nga toog atum yàlla ba 2 at di bëgg a dee, te fekk hémorroïde dellu la, beneen feebar la bu ñuy wax fissure anale. Fis waaye bi sur anal, fissure anale mooy ab fett fett, fissure comme ni fissure yi am ci miir yi, ñaar miir bi daa am ay fissure, ab teppeeku la, ab fett fett la, ñu mën koo màndargaal comme ni sofe mel ci gimiñ. Loolu nag ku ko seetul doo ko xam. Sa garabu hémorroïde lu mu baax baax, nit ki dana ko naan ba weddi la, te fekk garabu hémorroïde dara sikku ca, waaye la ko dal moo dul hémorroïde, fissure anale la. Docteur la mu ay ay itam bu fekkee seetut di joxe garab, bu yàggee ñu weddi ko, ndax la dal nit koy ñëw ci moom du hémorroïde, fissure anale la. Te feebar la bu xaw a yeb jigéen, yàq na sëy yu bari, ndax borom kër gi day yaakaar ne soxnaam daa yor rab, comme ni ñu ko waxee faru rab, ba di ko daw, fekk métit ba muy am su demee wanag moo ko téye. Waaye itam soxna si day dëkk hôpital bañ jàpp sax na xëy na yeneen tànk lay dox yu jubut. Am na góor ñoo xam ne dañuy nekk ci société dafa liggéey bañ dàq leen ndax di tardé ak absenté fu ñu toll, te fekk loola moo leen ko teg. Saa bu ñu xëyee bëgg a dem liggéeyee, su leen dalee rek bu ñu demee wanag rek di bëgg a dee ba ñu mën a xëy. Bu ñu xëyoon itam dem ci wanag ba dañu obligé ñibbiwaat seen kër, bàyyi fa liggéey ba, bu yàggee ñu ne kii day tappale ba mën a sax ñàkkub liggéeyam. Loolu ñuy wax fissure anale. Loolu nag ci wàllum faj bi ci gën a gaaw tey jii opération la. Opération boo xam ne nii macha allah jëfewul, yàggul, ndax du ëpp 15 minutes, te ba ca suba saa nit ki ñibbi këram tàggoo moom ba faw, incha allah ilaa yawmi diine moom dutu ko jàmbat. Loolu la ñuy wax fissure anale. Moo koo gis muy anal sama hémorroïde daf may bëgg a rey, amul hémorroïde, li ci ëpp fissure anale la. Ñetteel bi feebar ba tax ma ne feebaru hémorroïde bu ko docteur seetul bu kenn jàpp ne feebaru hémorroïde la. Loolu nag maa ngi koy ñaan képp kuy faj nga bàyyi ko xel. Mooy nit mën naa yor garab yu baax, jàpp ne comme ni ma waxee ci sama kàddu yi, su laajee nit ki, nit ki mën na ko wax sax métit boo xam ne day niroog lool comme ni ma ko waxee nii, mais métitu feebaru fistule anal wala abcès anal di tab, fistule anal di ab bën bën di tab gu bënn ba bàyyi fa mpax, wala fissure anal di fet fet yi, wala hémorroïde comme mbuus yooyu ma waxoon. Waaye li tax seet mënta ñàkk mooy ñetteel bi feebar, ñeenteel bi feebar kon bii may wax, ñett yi wuteeg hémorroïde, bii mooy feebar bi ci gën a bon te tey rey te mu naqaree xam, te suñ ko yeexee xam musiba am, mooy feebaru canceru suuf.
Lu doy waar a ngi noonu. Canceru suuf dafa bari màndarga. Mën na tàmbalee ci nit ki jekk-jekk su demee wanag génne lu tax lu mel ne laaluy mbépp. Mën na am màndarga nit ki dem ci wanag wi daj lu mel ne picc mu def lu dëgër loo xam ne du rees, mi ngi fi daal nekk ab kemb bu dëgër, waaye mettitam sax ñaare demul noonu. Mettitam ñaare demul noonu, amul mettitu taab, amul mettitu hémorroïde, mën na sax bañ a nàccagul. Muy dem di seet docteur ba dul làmb wala fajkatu cosaan bay laaj, ku ci nekk ne ko hémorroïde la, day joxe garab muy naan, te muy feebar yoo xam ne wees na koo xam balaa mat 2 weer ngir ñu mën koo dindi mu jeex, waaye bu ko rombee rek dana jafe. Muy jëli garab di dem ak dikk, waaye comme métti ba tërul comme fissure anale, tërul comme taab abcès anal, tërul comme hémorroïde bu dem ba der ji woy ci biir tam dana am. Ah, day ko di jëli garabam dem ak dikk rek naan sama picc bi dama am picc suuf, dama am picc suuf, fekk musiba ngay am. Dama yàgg muy toq toqi deret te sax du demee noonu, du am solo. Hémorroïde ko dàq napp dàq nàcc. Mu naan ma daal sama picc hémorroïde bii nangam, sama picc hémorroïde bii dafa commencé nàcc. Ñu joxe garab rek mu di ko topp ay weer, jekki-jekki commencé di dox di miir, di gaaw a sonn, dutu mën a booloo ndax coono. Koo gis xam ne moom mii kat am na lu ko dal. Buñ ko waxee mu ne sama hémorroïde bi, fekk te feebaru cancer la, mi ngi manqué deret ndànk-ndànk te xamu ko, ba deretam di ko ŋacc di ko ŋacc bala ci des amatul solo, te nàccu nàcc gu bari comme ni ko hémorroïde defee. Ah, yéex ko seet, dem ba mujj si dem wanag mu jafe, dem ba mujj si dem wanag mu jafe, di am lu muy yëg lu mel ni bloqué. Dem ba mujj fokk mu dugal baaraamam dimbali ko, bu dugalee baaraam léeg-léeg mu daj fa lu dëgër. Bu dee ku xam ne def du mus si dugal baaraamam itam day yëg ne daal day yàgg ci wanag bi lool, te daanaka day génne lu sew rek, di génne par lu sew, di génne par lu sew, muy kon di dem rek. Dem ba mujj daal mel na ku toog ci xeer. Daanaka ñaar yu mel noonu bu ñëw ci docteur fekk àgg na foo xam ne docteur bu dugalee baaraamam sax yaram day daw, ndax day fekk ba baaraam bi sax du ci xaj, fàtt na daanaka, mel ne ab jaaro bu sew, dem na ba suuf ga fàtt daanaka. Wala nit ki sax continuer dem dem ba mujj mu fàtt ba tëju complètement, biir ba néew ba ne dàdd, ñi naan dafa seere, hémorroïde ko daloon, doo ko garang-garangee nekk ba ci hôpital, biir baa ngi ci kaw. Docteur ñëw seet, gis na feebaru cancer la bu dem ba sori ba tëju. Ba àggee foofu moom wér amatu ci, ci wàllu docteur, ci fi xam-xam toll wér amatu ci, ndax fekk na cancer ba jàll na ba ñaare laal na res wa, law na fu bare bare bare. Su boobaa dernière solution ba ci docteur ba am mooy opérer biiram, génne buddi ga ca biir ba, defal ko bën bën, mu defee ne wane ci biir ba ba su borom ñëw dogalam. Lii nag ku ko xam kon war ngaa xintewoo bala ngaa faj nit ki hémorroïde mu wóor la ne nekkul feebaru cancer. Xam nga ko tubaab bi xam, docteur yi sax laa war a wax, tax na tey ñi génne ay test yoo xam ne xëy na yaatagul Sénégal lool, yoo xam ne lu mel ne bant yi ñuy seeti jabet comme noonu la, buñ ko sëppee ci cabinet nit ki am na couleur boo xam bu ko joxee day wane ne deret am na ci biir cabinet yi, donte nit ki gis ko bëtam. Buñ gisee deret ci cabinet yi donte gis ko bëtam, ñu def ñu analyser suufam pour xool ndax commencé wul def feebaru cancer. Kon loolu jar na bàyyi xel. Ma dellusiwaat ci feebaru cancer moo tax képp ku jàmbat suuf ñu war laa yóbbu ci docteur buy seet, ndax docteur boo xam ne du summi nit ki seet suufam moom te ne day faj hémorroïde, jërul dem ak ku mën a doon, nañ ko fa bàyyi, kooku fajul, kooku sax mooy yées ki joxe garabu wolof, ndax jàng na ko te jàngal nañ ko ko. Kon docteur boo xam ne koo ñëw jàmbat ko ne sama suuf nangam nangam la mu war a njëkk a def mooy da lay summi seet la. Boo ko nanguwut war na am fulla ak fayda ne la du ma la seet, du ma la faj, du ma la bindal garab. Ndax cancer boobu ni ma ko waxee woon, nit ki li mu yëg ci suuf la doo mel ne picc, métti bi du tar lool, du tar lool, Bu dee moom yàgg muy nàcc nàcc ba du am solo, day toq toqi rek, bokkul ak hémorroïde. Hémorroïde day sotti carrément léeg-léeg, hémorroïde day nooy du ko génn, bii nag moom xamul du ko génn, day nekk lu wow rek, mën na nekk ci biir, mën na nekk ci kiwij gi, noonu lay demee. Bu dee moom yàgg nit ki su dem nag cabinet yi day xaajaloo def lu sew di wàcc, fekk booba ma ngay fees suuf ga bay fatt. Kon nañ bàyyi xel feebar boobu te mën na wér cancer, waaye day fekk ñu tel koo gis balaa mat 2 mois. Kon nag mbokk yi, su xasee ba dem ba leer nag, ba seet nañ ba xam ne lii kat feebaru hémorroïde la, su boobaa nag ñu mën a jublu ci faj mi. Fànn woowu nag moom ci li ma jàng laa mën a wax, muy fajum docteur bi. Kon nuñ koy defee, ñun dañ koy classé ne hémorroïde grade 1, grade 2, grade 3, grade 4. 1 bi mooy bi nga xam ne docteur ku seet gis ko, yow mosoo gis picc bu génn. 2 bi mooy bi nga xam ne day génn, soo noppee wanag bi mu dellu boppam. 3 bi day génn ba da nga koy ñoox ak sa baaraam. 4 bi hémorroïde day génn des ci biti te dellu ne ñam mu ñaaw lool. Bu dee nag 1 bi wala 2 bi ba 3 bi, c'est-à-dire feeg yaa ngi koy mën a delloo ak sa baaraam, ñun dañ koy jéem a faje ki garab, ndax hémorroïde bu dee 100, 90 yëpp mën nañ ne garab lañ koy faje. Su boobaa dañ koy faje ki garab. Fajum garab ma mooy nga moytandiku lu lay seeraloo, waaye surtout la ci ëpp solo moytu luy dawloo sa biir, ndax daw biir lu mën a yokk hémorroïde la. Ba nañu am hémorroïde ñoo xam ne lay génnee seen hémorroïde mooy biiru tañ yi di daw. Kon ki lay jox garab di faj hémorroïde te buy dawloo sa biir ma ngi lay yokk jàngoro. Kon dañ koy faj ci wax nit ki nan la war a lekkee, yan la war a moytu. Moytu ni ko lépp luy wàllu pat, spaghetti ak macaroni ak ceeb ak mburoog lu mënta ñàkk na ca lekk, waaye na yam. Nay naan ndox mu bari ngir dem àllam bañ a seere. Nay jëfandikoo ay fruits, waaw, ngir mu bañ a seere. Yooyu nag suñ ci noppee jàngalaat ab yaram te waxtu muy dem wanag bañ a toog ndax bañ a seere, tàmm jéemul waxtu wam saa bu jotee rek mu dem. Bu yàggee yaramam tàmm ko, dana fexe ba bés bu nekk mu dem wanag, bañ a toog 3 fan, 4 fan, 5 fan. Loolu seere boobu bokk na ci liy gën a indi hémorroïde. Moytandiku toogaay bu yàgg mu ëpp. Moo tax hémorroïde ñi gën a yàpp mooy sëriñ daara yi, sëfoor si, tailleur yi ak ñi liggéey liggéeyu taxawaay. Ñi dañuy toog, ñi dañuy taxaw, mooy takk der yi ba ci ñun ñii di opéré. Ñii la gën a yàpp, taxaw taxawaay bu yàgg ak toog toogaay bu yàgg. Kon ku ci nekk loo ci am ci sa métier, boo dee toog del jekk-jekk nga taxaw doxantu, booy taxaw boo taxaw mu yàgg nga toog dallu tut jugaat. Loolu daal mooy conseil yi. Li ci des nag ay garab la ñuy bind di ko jox nit ki. Mën na nekk doom yi ñuy naan, mën na nekk lu ñu roof ci suufam, mën na nekk looy tax du luy dindi seere ci moom, waaye du dawloo biiram. Bu rombee foofu nag ba nga xam ne àgg na ci foo xam ne dafa génn mënatul dellu nag, di nàcc nag, di manqué lu nit ki deret, su boobaa ñu xam ne kat manqué deret bi mën na ko indi yeneen jafe-jafe, foofu lañ koy opéré. Kon opération bi luñ koy def bariwut, day àgg foo xam ne daal génn na ba mënatul dellu, def luy ñam sonal ko, wala muy nàcc fu mu toll ba di ko manqué loo deret. Ku ne moom xam na li ci manqué deret, jafe-jafe kër moo tax ñu bari jàpp ne hémorroïde di téye góor, déedéet. Manqué deret gam ni kii manqué deret moo koy téye ak ni ko nit ki mën a manqué, day gaaw a sonn, liggéey da koy jafe. Kon bu accès foofu moom la ñuy opéré. Opération hémorroïde du sequl ak ngóor ak nit dara te mënu ca yàq dara, sequñu dara, mënu ca yàq dara. Waaw, su boobaa ñun opération yi bari nay technique bi ñu gën a jëfandikoo Sénégal mooy bu waa Angleterre, moo gën ci monde bi ci lañ gisagul. Ndax ni ma waxoon ci tàmbali mooy hémorroïde lu am njariñ la, muus yu am solo la, ndax mooy tax sunu ngelaw du ñu rëcc fu ñu toll. Moo tax technique bi américain daan def, comme dañoo radical, dañu daan raser lépp, daana jural leen, daana leen jural ay patron yoo xam ne mënuñu téye seen ngelaw. Moo tax technique Angleterre ñoom la def loolu, ndax dañoo comprendre lan mooy mbuusu hémorroïde. Boobu la Sénégal def, ñu di ko wax la technique de Milligan et Morgan. Su boobaa dañuy seet hémorroïde yi ñett yi ci gën a rëy ñu dindi ko, nga xam ne ñoo ci gën a rëy te ñooy nàcc, ñoo sonal nit ki. Yu sew sewaan yi ci des Ñu bàyyi ko fa. Bu ñett yu mag yi dañee ba suuf gi gën a yolom, bu yàggee tuuti rek, ay weer, un mois, 2 mois, nga gis yu sew yëpp seey, defal mbuus yu normal yoo xam ne nga naan kon amu fi woon. Noonu la ñuy opéré hémorroïde. Moo tax ki ñu opéré hémorroïde mën na làmb suufam dajaat ci ab picc ginnaaw bañ ko opéré, mu jàpp ne opération bi daa baaxul, wala dafa am picc yu ñu fàttee dindi, wala dafa dellusiwaat, te fekk demul noonu, dañ ko faa bàyyi ndax dafa am lu mu koy jëriñ. Kon suñ ko opéré moom, su góorgóorloo ci yii ñu ko doon tere, muy wàllu seere, toogaay bu yàgg wala taxawaay bu yàgg, mën naa bañ a amati benn jafe-jafe ak hémorroïde. Waaye bu changé wul comportement nag, lañ fa bàyyi woon ko su ñëw war koo jëriñ, benn mën na caa jógaat defar xëy na comme yu njëkkee, waaye nag du metti comme bu njëkk, du nàcc comme bu njëkk, du néewi comme bu njëkk. Loolu moom mënatu ko. Beneen bi itam, opération hémorroïde des ko ñaw. Bépp opération suuf ñaari des ko ñaw. Fissure rek lañ ci ñaw, ndax lu tuuti la, ab fett fett képp la, boobu lañ ci ñaw te lu tuuti la. Waaye bu dul boobu rek dañ koy bàyyi mu féex. Kon nit ki suñ ko opéré, suy doog di génn, mën na tiit, jàppe ne dañ ko fàttee ñëw, fekk dañ ko bàyyi noonu. Moo tax docteur yi nag war nañ di wax, di expliquer seen malade bala muy génn. Su boobaa nañ naan ko nay set rek. Mën nañu jël paan sax di def ndox, am luñ ci def ne ko dee ci toog ak yooyu, waaye set gi moo ci am solo. Bu ko defee rek, bu tàggoog moom, su wéree, kéemtaan suñu borom a ngi waat foofu, mooy day mel ne sax mësu su koo opéré. Kon nag maa ngi leen di jéglu bu baax ci yàggaay bi ak audio yu xaw a gudd yi, daa yombul ci man dara ma gàttal audio. Xam ne li ci jotoon a am solo ci hémorroïde wax nañu ko. Li tax itam ñu ne nañ koy seet, feek seetuñu ko buñ jàpp ni hémorroïde wax nañ ko, mooy mën na nekk yeneen feebar yu metti, yu tar, yu mën a sonal nit, waaye itam mën na nekk feebar buy rey bu bokkul ak hémorroïde. Kon képp koo dégg ñu naan hémorroïde ko rey, du hémorroïde, feebaru cancer la. Loolu nag pour mën koo xam, nañ jàppe tey bis naka tey hémorroïde, di ko ñaan suñu mbokki faj cosaan te nekk ci groupe bi, ñëpp ay jàmbaar lañ. Mooy ñu jàppe hémorroïde comme feebaru tension nga xam ne des koy natt ba ne am na tension 19 7 wala di 20 nangam wala 16 nangam, wala ñu jàppee ko ne feebaru diabète nga xam ne ñuy natt sukkar si ne yaa ngi 3 grammes wala 4 grammes wala 2 grammes. Nañ jàppe ne hémorroïde itam docteur ko war a seet ne am na wala amut. Suñ xasee ba seet ko ba ne am na nag, boobaa nag kuy faj sa fajum cosaan na ngay def ak tension, di ko def ak diabète, boo ko defee ak hémorroïde ñu maandu ci, suñu yoon nekku ci. Waaye boo seetul moom suñu yoon a ngi ci, ndax am na fa bu fa àggee danga ñu ko jox, te su boobaa ñun dana loru suñuy loxo, ñu tooñ ñu ñun docteur yi, tooñ malade bi, te jafe-jafe yëpp hôpital lañ koy sëf. Dafa dem hôpital am hémorroïde, ñu opéré ko mu dee. Ba lëgee nag képp ku amati hémorroïde boobaa day daal di ragal a dem hôpital. Kon nag di leen jégalu bu baax ci yàggaay bi, di sant bu baax sëñ Abdou Samad Mbacke bi nga xam ne moo xalaat xalaat bi, ak sëriñ Samb ci taxawaayam. Maam sëriñ Samb, wax dëgg Yàlla, bu groupe Càmbeen laa ko xamee woon. Yàlla na Yàlla fay. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Seen mbokk taalibe bi docteur Ousmane Gueye.